Daara ji mu ngi juddu 1995.
1995 ci mois de mai.
Ci bisu alxamis yemook 25 mai 1995 ci la daara ji sosu ci loxoy al Cheikh Mouhamad Baara Ñang, mu duppee ko nag al Cheikh Ahmad Sakhir Lo rahimahullahu taala, mi nga xam ne mooy borom Kokki. Tuddee na ko nag daara ji ngir delloo ko njukkal ngir taxawaayam moom Cheikh Ahmad Sakhir Lo ci njàngalem Alquraanul Karim, waaye ngir it Cheikh Mouhamad Baara Ñang jàngee gu mu jàngee Alquraanul Karim ci ay loxoom ci daara ju mag jooju di daaray Kokki.
Cheikh Ahmad Sakhir Lo ci làmmiñam neewoon na ni li tax duma la bàyyi gàmmu mooy la ma sama sëriñ bëggaloon ba tax mu yebal ma ci bisu gàmmu fii ci Kokki, loolu laa la bëggal. Moo tax toujours ma may wax ni juddug daara ji yéene Cheikh Ahmad Sakhir Lo moo ko jiitu, waaye daara ji mu ngi juddu 1995.
Tàmbalee ci ñaari donga, muy man mii di wax ak yéen ak soxna su naan Ummul Xayri Jóob, waaye tàmbalee ci benn néeg.
Man mii di wax ak yéen ak Abdallah Ñang ñoon mool birig ya nga xamee ni moom la ñu tabaxe néeg boobu, te suñu mbokk Omar Dikko, yàlla na ko Yàlla dolli wér, moo ñu mayoon 1000 ba ñu jënde woon ñaari saako ciment yi nga xam ni moom la ñu moole foofu.
Ginnaaw ay jéego yu am solo yu Cheikh Mouhamad Baara Ñang seqi mook ñi koy jàppale ci liggéey bi, daara ji law na ba seddalikoo ci ay xaaj, wàll wu ne di féetewoo aw xeetu njàng. Mu gën ca ràññeeku nag daaray Alquraan ji nga xam ne internat la, mu am ñaari banqaas, daaray góor ñi ak daaray jigéen ñi. Soo yegsee ba ci daara ji, danga fi mën a lim lu ëpp 80 géewu Alquraan, ñépp sëgg ci seeni téere di jàng waxu Borom bi subhaanahu wa taala. Lu ëpp 1400 kaang jàng ba mokkalee fi Alquraanul Karim. Daaray Cheikh Ahmad Sakhir Lo wone boppam, ràññeeku lool ci biir daara yi ci Sénégal.
Daara ji ñaari donga la tàmbalee woon, waaye fi mu ne li mu ëmb ci ay donga mat na 2000 ba teg. Waaye ci mbaaxuk Yàlla, Yàlla Borom bi subhanahu wa taala defal nañu tawfiq ba fii may waxee ak yéen, ñi fi jot a mokkal Alquran ci ay góor ak jigéen yegg na ci 1473, 1473. Daara ji dafa am benn direction bu mu sos bu tudd idaaratu tahfiz, maanaam direction bi nga xam ne moo yor wàllu mémorisation ci daara ji. Direction boobu lii liggéeyam mooy saytu wàllum jàng Alquran bi, ci wàllu programme ya ñuy jàngee, ci wàllu méthode ba ñuy teg ba jàngalekat yi mën a am résultat bu baax, waaye ci saytu jàngalekat yi seen liggéey ndax mu ngi jaar yoon wala déet. Ci noona saytu googa tax na ñu am benn base de données boo xam ni bépp donga bu ne ci daara ji say données moo nga fa, te lépp lu nu soxla ci yow moo nga fa. Nga am numéro personnel boo xam ne yow rek yaa ko moom, bokkoo ko kenn, xam ne ci la ñuy sukkandiku man laa topp. Chaque semaine direction boobu dina xam donga bu nekk ci daara ji, ku ci nekk loo jàng ci semaine bi, am nga tardement wala am nga avancement, ak bu fekkente ni ñaar yooyu benn am na ci it, lan moo ko waral loola. Kon am na.
Beneen xaaj bi ngay fekk ci institut Cheikh Ahmad Sakhir Lo mooy école enseignement académique bi ñu duppee ko école franco arabe Tafsir Banda Niang. École bi mu ngi ubbi ay buntam atum 2002. Nga fi fekk ñetti cycle: élémentaire, moyenne ak cycle secondaire, di njàng mu suufe mi, njàng mu digg doomu mi, ba ci ñiy def bac. Waaye nag ñi fi mën a jànge ñooy ñi nga xam ne dañoo mokkal Alquraanul Karim ba noppi. Loolu di li gën a waral seenuk ràññeeku soo leen di méngaleek seeni nawle.
École bi nag ci wàllum njàngale ma ngi sukkandiku ci programme état bi. Mu yittewoo français beeg arabe bi itam, noonu la bàyyee xel bu baax a baax anglais bi, waaye itam noonu la bàyyee xel bu baax a baax njàngum informatique. Yàlla def na école franco arabe Tafsir Banda Niang am lenn lu mu def ci ay résultats boobaak léegi. Examen yi, moo xam muy examen baccalauréat wala boog examen yu BFEM yi nga xam ne ñu ngi koy organiser ci réew mi. Bu ñu jëlee rek ci année yi nga xamante ni moom moo mujj ci atum 2018, amoon na luy tolloog 32 ci ay élèves yoo xamante ni participé nañ ci bac bi, 31 ci ñoom amoon Ci atum 2019 itam luy tolloog 24, Yàlla dogaloon 24 yépp itam am, mu doon 100%. Waaye ci atum 2020 bii mujj it luy tolloog 22 participé woon nañ, 21 ñoo ci amoon. Ba tey ci côté BFEM itam, ci année bu mujj bi rek di 2020 bi, luy tolloog 11 candidats participé woon nañ, Yàlla def 9 ñoo ca amoon. Loola nekk lenn ci résultats yi nga xamante ni franco arabe Tafsir Bara Niang mu ngi koy amal. Ay personnes yoo xamante ni amee nañ fi seen bac, ñu ëpp ci ñoom ñenn ci biir réew mi ña ngi ci université Cheikh Anta Diop di fa continuer seenum njàng, lu ci mel ni Maroc, lu ci mel ni Turquie, lu ci mel ni France, ba tey ci pays arabe yi lu ci mel ni Soudan, Égypte, ba ñenn ci ñoom ñu ngi continuer tey seen master ak seen doctorat.
Ci institut Ahmad Sakhir Lo da nga fi fekk ab immeuble bu mag bu ñu tuddee Daarul Xikma. Fii la cuisine daara ji nekk, di ab waañ bu mag bu dëppook jamono, ñu duppee ko Soxna Maam Jaara Buso. Ci immeuble Daarul Xikma ci la centre informatique bi nekk, ñu fiy jàngale ay fànn yu wuute ci lu jëm ci jumtukaayu xarala yu bees yi. Immeuble bu Daarul Xikma ci institut Cheikh Ahmad Sakhir Lo am na ab bibliothèque bu yànj bu dëppook jamono bu ñu tuddee ba tey a Cheikh Ahmad Sakhir Lo. Mu doon lu ndongo yi ak gëstukat yi di aajowoo lool ci seenug njàng, moo xam ay téere yu ñu mool la wala bibliothèque boo xam ne dañ ko informatisé. Immeuble Daarul Xikma am na salle conférence bu yaa bu mën a dalal 230 ci ay gan, yemb it ngir amal ci ay conférence ak ay séminaire. Institut bi teewal ci lépp lu ñuy soxla ci ay xeetu jumtukaay. Salle conférence bi nag ñu ngi ko tuddee al Cheikh Abdoul Aziz Sy Dabakh rahimahullah.
Ci wàllum jàng alquran, bëgg nañu ñu dem ba nga xam ne bu ne ñi gën a man alquran ci àdduna bi, ñeneen njëkk lim ñu nekk ay sénégalais.
Ginnaaw yi la jéego yi mu seqi def ay résultats ak ay réalisation yu am solo, institut Ahmad Sakhir Lo yemalewu fi ay mébétam, waaye daa am sumb wu mag wu mu soob ngir gën a yaatal njàngalem lislaam ci denduk réew mi yépp.
Projet bi nga xam ni moom moo nekk ci suñu kanam, ñu dëgmal ko, te mu nekk projet boo xam ni boobu mooy bi gën a mag ci li daara ji simb, tey ñaan Yàlla mu àggale ko. Projet boobu dafay soxla gën gaa néew 6 hectare. Projet boobu nag dafa làmb lu bari, ndax dafa làmb dëkkuwaay yu mucc ayib yu wuute ak yi xale yi di dëkke léegi. Waaye niki noonu day am dispensaire boo xam ni day saytu seen wàllu wér gu yaram gu mucc ayib, am itam jumaa ju mag joo xam ni day mën a jël limu xale yépp, waaye am ay jàngukaayu alquran yoo xam ni day dëppoo ak jamono. Day am itam centre formation yu mag yoo xam ni day nekk ci projet boobu, ñu war a mën a tàggat xale yi nga xam ni dem nañu ba mokkal alquran te gis ni duñu continuer seenum njàng, ñu war leen a mën a tàggat ci geneen anam. Waaye ñi nga xam ni naam ñu ngi jàng alquran, waaye ci seen waxtu mën nañ caa ŋooñ dara, tàggataale leen ba bu ñuy mokkal alquran fekk ñu sori ci yenn yu bare bari, ñooñu itam ñu di leen sóoraale ci projet boobu. Projet boobu nag dañoo bëgg mu gën a dëppoo ak jamono, rawatina way xarale yu bees yi, ndax jàpp nañ ni Daara Ahmad Sakhir Lo commencé na ren 2021 seqiwaat jéego bu bees pour gën a dëgmal way xarale yu bees yi, ndax dañoo gis ni war nañ ci gën a mën a tàggat xale yi, te xale yi war nañ ci gën a mën a gis seen bopp. Daaray alquran yi ci réew mi war nañoo gën a mën a gis seen bopp ci way xarale yu bees yi.
Institut Ahmad Sakhir Lo dëgg-dëgg taar la ñeel réewum Sénégal laata muy doon ndamal lislaam. Kon nañu ko aawu, téye ko bu dëgër, taxawu ko ci suñu kemtelaay kàttan, te di ko ñaanal mu jëm ca kanam. Jàngeen jëf, jàngeen jëf. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.